Le plus grand marabout de Modou Lo, ki gën a danger ci sëriñu Modou Lo yi mooy Sa Touba. Mais gis ngeen Modou Lo dagg yiteem yi ñëw fekk si ko barki dépp Bambey.
Lan moo nekk ci Sa Touba ba loolu noonu nga yaatal sa xol defal ko ko loolu?
Non, moom mooy baax. Li mu wax yëpp vraiment ci moom la nekk. Saa yi lu mënoon am, Yàlla booy nañu yàgg na boobu, xam nga ñun ñëpp kenn du ci lenn, xam nga ba tey Yàlla am fu mu ñu yeggale. Moom it ku ñàkk ki ñaan la, parce que bu ko neewoon, xam nga comme ñëpp def rek na ci ay affaire boppam. Mais vraiment lu mu mën a nekk ba ñu xewle, day bàyyi lépp ñëw. Te comme li nga wax, fu mu toog, xam nga di wax ci ñun lu rafet. Mais li may wax rek, li muy wax yëpp ci moom la nekk. Moom mooy nit ku baax, nit ku am coloré, nit ku mën nitam.
Mais combat Franc taxaw na ak Ama Baldé. Sa Touba ne ma kaay ma am lu ma la wax ci làmb ji. Xanaa moo ren mbër yi daanu ak mbër yi ñuy daan, dama la koy teel a libéré, teel la ko wax. Liss Ndiago jël na ki nga xamante ne mooy Lac Rose, mais ndax mënu caa daanu wala mën na caa daan, danañ ci dugg ànd ciy leeral. Zarko dafa jébbal boppam Sa Touba. Zarko ñu gis ko mu taxaw ak Balla Gaye naan combat ak Balla Gaye la bëgg. Sa Touba ne ma kaay ma am lu ma la wax. Mbokk yi, tey sëriñ bi day teel a génn def déclaration ci mbër yi ñuy daan ak ci mbër yi daanu. Am na mbër yoo xamante ni waruñu woon a jël combat ren. Danaa ko laaj yéen mbër la, mais laata loolu nañu ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan wi. Le marabout de Modou Lo, Siteu ngeen am. Siteu bokk ci mbër yi ëpp mystique ci làmb ji. Ndax Siteu mënta daan Modou Lo? Lii tamit bëgg naa nga xoos ci, mais balaa boobu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew.
Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, Alaaji dégg. Ñu ngi santaat bu baax a baax. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ak mboolem kilifa diine gu nekk ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi sàmm leen, taxawu leen. Dégg da ngaa ñëwee ci point yu am solo. Mu ci mbiru làmb. Yàlla sama borom bi nag am na lum ñu ci may. Te Sénégal yi yor seen bëtit gisal nañ seen bopp. Doonut lu ñuy làmbatu, doonut loo xam ne lu ñuy laam-laame la wala lu ñuy dem di ko chercher ji fenn. Lu ñu Yàlla may la ñu di ko dund. Mbër nag dafa bëri façon. Mbër ak mbërëntu bokkuñu. Dafa am ñoo xam ne ay mbër lañ. Ay gaynde lañ. Dañuy jóg. Avant tout, surtout moi mbër. Da nga war di jóg ba dara du dara. Mbër day sampulu. Mbër day xool lu leer naññi bala cee dugg. Alaaj dégg, est-ce que xam nga mbër ak kuy jël soxna ñooyam?
Lay wax ni yow.
Ni ngay xoolee ba xam soxna si jig na la wala jigu la, wala fas yi nga war a jënd ci nawet bi, fas yi ndax seeni mbir ànd na wala àndut. Ndax mag ñi sax buñ daan jënd aw fas dañ koy xool.
Kon xool mënta ñàkk ci nit.
Yàlla sama borom bi moo ñu ko mooñaale. Alaaj dégg, médecin bi lay faj sax dalay xool ba pare door lay faj. Xanaa doo ñëw rek mu dóor la ay piqûre ak ay perfusion te xamul lan moo la dal. Boo sa oto paanoon tey nga yóbbu ko ci mécanicien bi di ko xool ba pare. Nit ñi dañuy dellu siwaat seen xel yi bu baax a baax. Looy liggéeyloo nit ci àdduna ak lu mën a doon ci àdduna, bala ci dugg de kon dana ko xool ba pare. Xanaa nit du tëb tëb rek ñëw di liggéey ci loo xamante ni tey xooloo ko, xamoo ci lin la.
Kon sëriñ wërta mën a ñaan te du seet.
Am na ñu ko Yàlla may. Nga ñëw wax leen seen soxla. Nga xam ne li nga xamante ni moo ne ci yow. Parce que man alaaj dégg daa am benn secret bu ne ci man. Mooy kenn ku nekk li la Yàlla may dama la koy nangul. Am na ñoo xam ne mënuñu seet. Waaye saa yoo leen waxee sa soxla, ñu ñaanal la ci Yàlla, Yàlla suturaal la ci. Waaye li gën a wóor mooy nga mën a gis, mën a ñaan.
Sa Touba ñaar yëpp la boole.
Yàlla sama borom bi daf ñu cee may, mënuñu dara nag. Mais Yàlla suñu borom bi mooy xool lu ko neex def ko ci jaamam. Waaye lim def ci ñun, xam nañ ko bu baax a baax. Te ndamu wuñ ci nag, waaye ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Ma dégg benn sëriñ boo xam ne seen adversaire la, mu ne guddi yi Sa Touba dafa am lu ma xewal, muy Modou Lo bala moo jël combat rek dañ koy xool ba mu leer ko ne bi sàngam buñ ci jëlee combat mbër ma ñuy bëreel dañ koy daan, ñu soog a jël combat bi. Point boobu sax dinaa la fa laaj, mais balaa boobu Sa Touba ban seet moo gën a leer ci xeetu seet yi?
Xam nga nag Yàlla suñu borom bi, li ma la wax sànq rek, kenn ku nekk ak lam ko may. Alaaji dégg. Jinne amul lu mu mënut ci àdduna. Am na ñoo xam ne ci ramlu la ñuy seet. Am ñoo xam ne dafa am lu leen di déey. Alaaj, lan moo tax man su ma seetalee nit mu yéemu bay kalaame ak ñi ma booleeg moom?
Lu ma jaaxal.
Ndax dama koy tuddal ay tur, wax ko vie privée am, wax ko lu muy dund.
Comme li ma dal barki Demoo Njaay ci ki nga xam ne moo nekk bitim réew, nekk Angleterre. Mi ngi may dégg, mi ngi may seetaan, ndax ci télé lay wax. 8 at la wax ne biiram bi reesut, 8 at yoo xam ne sentirut biiram fu mu wàccee, te médecin bu dul médecin de mu dem na fa. Mu woo ma di ma seetloo, ma seetal ko ba wax ko biir bi li ci nekk ak li ko téye. Tuuti lay lekk. Li muy naan moo ëpp li muy lekk. Yàlla dogal ma xoolal ko, wax ko vie privée ak li mu ko dalee ak fa mu ko dalee lépp. Tuddal ko ay tur. Jëflanteeg moom, yónnee ko bagage yi. Mu dem ci GP bi, mu récupérer bagage yi. Premier jour bi mu utilisé bagage yi, keroog la affaire yi li nekkoon ci moom génn ba set wecc, mu koy gisal boppam. Mu xëy ba set, xolam sedd lool ci man. Mu yónnee ma xéewal. Ne ma mënuma laa fay. Te li ma lekk tey ci journée bii mosuma ko lekk, 8 at a ngi nii lekkuma ko. Naan rek laa doon def, waaye lépp dama ko sante Yàlla. Ndax lu waay def mu sotti, Yàlla la neex. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Maa ngi ñaan Yàlla mu may gën a suturaal ci jaami Yàlla yi may jëflanteel. Yàlla na ma Yàlla di gën a dollee suturaal. Maa ngi ciy sant bu baax a baax nag. Ndax it nit yaakaar la. Diis lay soxlaam. Nga jëflante ceeg moom, xolam sedd. Ba muy yëkkati teraanga di ko def ak yow. Loolu sant Yàlla la.
Sa Touba, sa waajur bu baax wa muy Baye Diouf, ñu bëri xamoon ko ci Baye Diouf Modou Lo. Waxtu wi bu masaan a jot, bu tawee ndox, maanaam nawet buy door, bu tawee da ngay gis ne lu mu mënoon benn da daan gën a yokk. Des fois nit daan ñëw di ñaan lu mun la demal ba mu taw ndox, bu tawee nga ñëw ma defal la gàllaaj nawet. Sa Touba, waxtu wi nii tey bokk na ci waxtu wi nga xamante ni bu ñuy wax naan Sa Touba mënoon na 10, waxtu wi 100 lay man. Jamono ji sa deret dafa gën a tàng.
Fii la gaa yi mënantee nag. Période bii ñu toll nii, dugub ji di jënd di jëm kaw. Fii la gaa yi mënantee. Ci ngay samp borom daraja yi, ci ngay samp mbër yi, ci ngay samp politiciens yi, ci ngay samp waykat yi, ci ngay samp itam ñi nga xam ne dañuy wuti ji. Làq leen fu yàq yeggut. Période bii ñu toll nii, am na xeetu këll yoo xam ne dañ ko ciy liggéey. Làq la ci yàgg sa njaboot. Musiba du leen dal mukk. Ci période bi ñu toll nii. Law bi nga xam ne moo koy defar. Bu koy dagg sax du sol yére.
Lay wax ni yow.
Wallahi lazim, barke Seydina Mohamed. Bari na kilifa yu ne ci dëkk bi. Ñi ngi dégg sama kàddu, xam nañ bu baax a baax. Te bëri na loo xamante ni këll boobu bu nekkee say loxo. Bëri na loo xam ne kenn dootu la ko nettali, yaa koy gisal sa bopp. Te Yàlla sama borom bi mu ngi ñu ciy suturaal bu baax a baax. Ñu ngi ciy jëflante ak ay nit ci leneen ak leneen. Xam nga dama junjoon nit ñi ci jaaro bi nga xam ne moom laay liggéey rek, am ñu ci doon rey seen bopp. Di ma woo fu ne. Amu woon habitude sax di ko wax. Man li may wax chaque jour rek, li may liggéey faaw nga jaxasoog man dëgg door koy xam. Ndax nii laa mel jërut wax nit ñi ni nga mel, boo doxee nit ñi xam ko. Man Serigne Saliou rek laa yaakaar. Te xam naa li ne ci man. Man du ma tiit, du ma ragal, ndax Yàllaa ma mayal boppam. Te cofalu ma daf maa ñaagal.
Sa Touba, ma gis ne rab sëriñ su bëri ñemewuñ ko, mais Sa Touba xeetu faj bokk na ci faj biñ ci gën a yeb mooy ku rab sonal, moo xam mu koy daaneel, moo xam mu koy tëral. Man waxuma la sax jëx ren liñ ciy faj, mais nit woo na la téléphone di daanu rek nga faj ko ci téléphone.
Est-ce que xam nga ne samay mbokki sëriñ man,
Waaw.
nit day dem ci ñoom ngir rab, ñu yebal ko ci man direct mu ñëw, ndax engagement bi ma ci ñemee jël ak faj gi ma koy faj. Te dégg rab du ay caaxaan.
Waaw.
Ñu bëri boo gisee nanguñ koo laal parce que gàllankoor yam leen di teg la. Saa yoo ko dindee ci nit, soo fagarul wala jugoo ci say bopp wala sarax yee ca war defoo ko, dala koy wanal boppam. Moo tax ñu bëri duñ ko laal. Man samay xariti sëriñ dañuy orienté ay clients yu dul jeex. Ñuy ñëw ci man di ci nuyu au passage Alaaji Mor Cissé, borom jaamal.
Ku baax.
Nit day dem ci moom, mu xoolal ko ba xam ne kii raba ko jàpp, mu yebal ko ci man, mu ñëw direct ma faj ko. Loolu nag tëbul tëb rek di ko def. Yàlla daa dogal ñu jëflante ci, ma woon ko preuve. Ndax daa dëkkoon nit mu sonal ko lool, di daanu guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ma nekk ci yoonu tubaab yi di dem, mu woo ma téléphone, ma taal sama oto dëppaat, boobu yéegaguma péage bi. Ma ne sama chauffeur nañ dëpp. Ñu tourné, mu gis ma faj ndaw si ci kanamam, mu gis.
Rab bu jàppee nit, nan lay manifesté woo ci moom mu xam ne moom mii rab a ko jàpp?
Xam nga tey bëri na sëy yi tas sax, rab a koy tas.
Lay wax ni yow.
Bëri na ñu ñuy dàq seen bërëbu liggéeyukaay, raba leen koy xañ.
Bëri na oto yi këpp. Rab a koy def. Bëri na ci doomu aadama yoo xam ne dañuy toog di merte, kenn du leen def dara, raba leen koy def. Bëri na ci doomu aadama yoo xam ne dañuy toog mel ni ko ëmb te ëmbuñu, raba leen koy def. Rab mun ngaa ëmb ba ci biir sax mu jékki-jékki jël ko. Rab mun ngaa ëmb ba yegg sa mois. Am na ñuy ëmb 11 mois. 11 weer, am na ñu koy ëmb te raba leen koy def. Da koy aj tee ko. Rab amul lu mu mënut. Yàlla nag da ko mooñaale ak doomu aadama yi. Koo gis muy dox ci kaw suuf am na àndandoo. Am na rab xanaa kay bu baax baax bu bon ba. Ba koy yàqal ak ba koy aar. Parce que am na ñoo xam ne seen àndandoo, seen rab da leen di dimbale. Lu leen nit def ñu wan ko ko. Fu ñuy dem dana leen ko wan. Seen kanam sax da leen koy wan. Am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo lu ñu la wax du dañ. Te raba leen koy def loo. Amut lu mu mënut ci àdduna. Nit dana dem di wuti liggéey, du mën a fexe ba am ko te du xam lan moo koy yàqal, fu ne mu ñaan la fa, fekk ne rab moo koy xañ. Nit dana dem war a wuti jëkkër, mënut a fexe ba am jëkkër te mel na ni mu war a mel, car macha Allah. Façon nit bu ne mën na koo am, ku ñëw wax dem wan ko ginnaaw, fekk rab ak koy yàqal. Am ñoo xam ne rab yi day téye seeni règle lu mat 2 at duñ ko gis. Man buñ ci jëflantee 3 fan nga gis ko. Mën ngaa toog ci tel laay wax. Képp koo xam ne yaa ngi toog lu mat 5 ans, 6 ans gisoo say régal, ñëwal ma wan la ko ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Mais Sa Touba, damay dégg ñoo xamante ni ñu naan ma Sa Touba yor na xeetu sunguf yoo xamante ni lu nit ki tëju tëju, lu mu ñàkk-ñàkk alal, boo ko laalee am xaalis, taal nit ci wàllu alal.
Xam nga tey dafa am doomu aadama yoo xam ne Yàllaa leen bindee noonu. Dañuy jékki-jékki seen lépp na ràpp tëju. Te dégg.
Waaw.
Yàlla mayut kenn daf la abal. Lu mu la jox ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi, da koy jëlaat ci yow teg ko ci loxo keneen. Danañ toll jamono joo xam ne kenn dootu dégg Sa Touba. Ndax bis dana jot ñu dugal ma ci biir suuf. Keneen na fi ne. Ndim si Yàlla sa sama baay Ousmane Diouf, ñu koy wax Baye Diouf. Li ko Yàlla mayoon ci kaw suuf ci xeetu xam-xam, bëriwul góor Yàlla yim ko mayoon. Te tey anamu?
Mu ci kaw suuf.
Te moom ma njëkk a wax ne ma bis dina ñëw lii ma nekk nga nekk ci, ma koy ree. Liñ naan mag dana tëdd ci suuf, gone ne ca kaw, mag mi di gis ci kaw lu gone ga ne ca kaw gisut. Moom la ma wan. Ba ko Yàlla dogalee tey ci sama jëmm ji, fa ma dëkk ak ña ma dëkkal xam nañ kan mooy Sa Touba. Sant naa nag bu baax. Li ma sante mooy li ma doon sàkku sama dund mooy ngërëmul waajur. Yàlla sama borom defal na ma ko, mooy sama waajur wu góor gërëm na ma, sama waajur wu jigéen gërëm na ma, samay mag gërëm nañ ma, samay rakk gërëm nañ ma, samay soxna it gërëm nañ ma. Kon sant naa Yàlla bu baax a baax. Sama sëriñ gërëm ma.
Sa Touba, ñi nekk bitim réew, su may waxtaan ak ñoom naan leen Sa Touba làmb la gën a man, maanaam xool mbër rek daan ko. Dañ naa ma déedéet, Sa Touba li mu gën a man mooy ñi nekk fi am problème mu papier ak këyit. Dégg naa sauvé nga Sénégal yu bëri yoo xamante ni déposé nañ ba sonn, tubaab bi di leen dàq. Ñu bëri biñ jëflantee ak yow kenn ñu am papier ak këyit.
Xam nga tey dafa bëri ñu nekk foofu ñoo xam ne dañ doon dund ay jafe-jafe yoo xamante ni mënuñu ko sax nettali nit. Ndax dañuy nekk foofu noonu di jëflante ak ay nit fii, ñuy lekk seen xaalis, ñu daj ci lu ne. Amaana ñooñu leen doon ñaanal tëlewuñ, waaye Yàlla jubaliwut seeni mbir. Nit ki faw ngay xool ay mbiram, xam li ne ci biiram ak biteem, xam li koy gàllankoor ak li koy yàqal, ak biddiwam fan la toll, nga dimbale ko te Yàlla tax. Li ma ciy jëflanteel ci ay nit.
Waaw.
Ki ma ci mujj jëflanteel, yaakaar naa Ahmed, bu la neexee mun nga ma jox kii bee, moom moo ko jëli ji woon. Xolam daa sedd ba mu defaral ma ay invitation ci fa muy liggéey yëpp. Ndax ay kayitam yu jënn mu sukkandiku ci kayit yi defaral may invitation yëpp, bëgg ma ñëw fekk si ko foofu.
Moom tubaab bi mbaa duñ la téye
Billaahi.
Moom boo demee Europe doo génnaat, xam nga la moo tax? Parce que preuve yi ngay def ci faj loolu, boo ko dugalee fu mel ne Italie wala France, Sénégal lay fa nekk, bu ñu amee fulla duñ la bàyyi nga ñibbisi.
Tey li ma téye Sénégal ba heure bii, loolu bokk na ci. Ndax ñu bëri mënoo leen a wan ginnaaw. Ñu ngi lay soxla guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ñu ngi lay topp guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ngir yaakaar la. Nga di leen dimbale te Yàlla rek tax. Ngay dund loo xamante ne yow mënoo ko sax nettali. Yàlla dogal na ne may jëflante ak ñoom, seen xol di sedd guy ci man. Yàlla di leen yombalal li nga xam ne moom lañ bëgg. Ma di leen ko defal, Yàlla di leen ko yombalal. Ñu sant ci Yàlla baax a baax. Te xam nga tey li ñuy wax, wax bu amul seere baaxul. Bi mu ko defaree ba indil ma ko ba léegi, Mi ngi nii. Gisal nga ko sa bopp.
Waaw.
Gisal nga ko sa bopp. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen façon loo xalaat, façon invitation boo xalaat rek. Nit day am yéene ci man, bëgg ma fekk si ko di ma ko defaral, ngir bëgg ma ñëw foofu. Waaye liggéey yi nga xam ne moo nekk fii sama loos bi, ak jaamu Yàlla yi may dimbale fii ci dëkk bi, ñi feebar di ñëw di jël si seeni rendez-vous ci man, saa yu ma demee ba bëgg leen a wan ginnaaw rek, sama yaram day daw.
Sa Touba, noo def ak jigéen ji nga xamante ni seeni rakk sëy nañ baleen fa, seeni rakk sëy ba ami doom, seen doom sëy baleen fa, te ba léegi mënuñoo dégg alxayri, noo def ak ñoom?
Bëri na ci ñoo xam ne dañuy jëflanteeg nit mu dij leen benn place. Ndax des fois nga jëflanteeg góor mu jël alalam di ko investir ci yow, nga jékki-jékki jëflanteeg moom lu ñaaw, mu def la loo xamante ni amaana waxuma la say rakk, waaye boo sagun ñoo xam ne mat nga leen ndey sax danañ dem sëy sa kaw te doo dem. Day am. Am ñoo xam ne rab moo leen koy def. Am ñoo xam ne dañ koo donn ci seeni waajur. Ndax boo demee ci am na ci xeet woo xamante nii nit des fois nit bokk ci famille boo xam ne am na ci rakku yaayam boo xam ne dund na ba am 50 ans mosut am jëkkër. Ku ci amul sens mun nga koo donn. Boo xamul nag la nga xamante ni sarax ya nga xam ne war nga moom nga war a mun a def, ndax sarax dama leen koy faral di wax, amul lu mënut ci àdduna. Sarax dana fekk nit ko wopp ba sonn bañ ne day faatu, ñu jëndeel ko sarax mu jóg. Sarax dana fekk ko ay mbiram lëndëm lool, ñu jëndeel ko ko mu leer naññi. Sarax dana fekk ko ay mbiram yàqu la ba mu yaakaaroon na dootul baax, ñu jëndeel ko ko mu baax. Jàmbaar.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla di gën a dollee suturaal ci ñi ñuy jëflanteel. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu ne Sa Touba bokk na ci lim gën a man tamit, bokk na ci yi nga man, parce que témoignage yi ñu koy def, kenn ku nekk la nga jëflante ak moom, moom day jàpp ne loolu nga gën a man. Am na ñoo xamante ni këyit wax naa la ko sànq, mais am na ku ne ma noob nga gën a man, boole ay nit ñu bëggante.
Waaw, loolu nag Yàlla daf ma ci dimbale, waaye lim ma ci dimbale mooy du ma ko defal ku du takk. Ndax caaxaankat yi dañoo bëri. Gis doomi jàmbur xemmem ko, def ko li nga koy def ngir jël alalam wala ngir nekk ak moom, pasa pasa ko, wan ko ginnaaw, yàq àddunaam. Du ma ko defal ku Yàlla bind. Moo tax képp ku may woo ci yu mel noonu, damay xool seeni mbir ba pare, ba xam ab sëye nga ci wala nekku ca, ma door ciy jóg. Beneen bi ci topp, ñi nga xamante ni dañoo jël seeni soxna yóbbu leen ba bitim réew, defal leen lu ne ba pare ñu wan leen ginnaaw. Yàlla sama borom bi daf ma ciy dimbale, ma wàññiwaat leen seeni loxo.
Ñu ne cat li muy dansé dansé, da nga koy sepp ci nit ki ba mu set wi ci cat.
Waaw, dafa am loo xam ne ci ñebbe la ne. Dañuy wut ñebbe ji, wal ko ba mokk, boole kook meewum bëy, jël sunguf si nga xam ne moom la war a àndal, ñu boole kook moom. Kum mën a doon ci àdduna ku cat sonal ak kum mën a doon ci àdduna, bu ko sangoo ci jour bi lay gis cat li di génn ci yaramam.
Sa Touba, Franc Ama Baldé taxaw na, mais tey du ma la laaj ci benn mbër mi, ci benn mbër mi rek laa lay laaj. Beneen émission naa la laaj ci beneen mbër mi. Tey ki may la laaj mooy ndax Ama Baldé am na gàllaaj?
Waaw, dañ koy ñaanal jàmm moom Ama Baldé. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, wér ak gudd fan ak tal ak fekkee, ba carrière am lim ci bëgg a def lépp mu def ko. Nit ku baax la. Ama am na biddiw bu baax. Ama même bu dut sax gàllaaj wala dara, xolom da koy dimbale ci lu bari. Ndax ay mbokkam ngay gis ñuy jënd di témoin ci li leen ni Ama Baldé di defal. Ay mbokkam ngay dégg ñuy témoin ci fi leen Ama Baldé féete, ci ñu bokkal deret. Ñii ay jarbaatam, ñii ay rakkam, ñii taxawee ko taxawaayu doom. Dégg xanaa xamoo xol bu rafet day sauver jàmm. Bu sa xol rafetee da ngay am gàllaaj. Xol bu rafet rek gàllaaj la. Moom ngërëmal waajur ñooy am ci do jaam. Boo ko amee rek da ngay neex a ñaanal. Te Ama xol bi dafa rafet. Te mbër la. Xam nga mbër mooy lan? Mooy ku gëm sa bopp. Ama Baldé daa gëm boppam. Bi fi Malick ñaa nekkee, Ama Baldé moo ne nañ ma ko jox.
Waaw.
Ñu jox ko ko. Tapha Tine ba ñuy tirage kalaaf ba moo ne ki ma njëkk bëgg a dajal mooy Tapha Tine. Ci histoire làmb kenn choisir toon Franc ak Ama Baldé.
Franc moo daan Bombardier.
Franc moo daan Bombardier.
Bombardier, waaw.
Ama Baldé daan Gris Bordeaux. Ci histoire làmb kenn choisir toon diggante Franc ak Ama Baldé. Ama moo toog ci plateau bi ne nañ ma jox avance Franc.
Waaw. Moo ko wax de.
Kon am na gëm-gëm. Muy làmbi jànq.
Làmb ngoog de.
Lambi jànq, ñaar ñoo xam ne kenn du ci reculer sa morom.
Njaago kële kës, njaago kële kës.
Pop pop.
Muy ay jàmbaar. Kee daa am fort.
Tey ci menn mbër mi rek laa bëgg nga wax ci beneen émission spéciale Franc lay nekk.
Dëgg la, boo gisee mooy waxee nii. Comme que ñoom ñaar lañ boole. Faaw am ci loo xamante ni da nga koy décortiquer pour ñi xamul xam.
Am na dugg na ci fort de.
Ñaar ñu xiifante lañ.
Dañoo namante.
Waaw. Kee bëgg na ku ko song te day songe.
Waaw.
Muy Ama Baldé.
Waaw.
Bëgg na ku ko song te moom day songe.
Ñoo yam ñaari pays yi teg wala?
Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii?
Waaw.
Ba pare ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ.
Allahu akbar. Lamb la de.
Am ci koo xamante ni.
Waaw.
Muy Franc.
Waaw.
Mëninam mooy diriger la. Saa yu la diriger rek mi ngi sa biir axe.
Waaw.
Dafa doon mbër boo xam ne du bàyyi kenn di ko diriger, moom moo lay diriger boppam. Ama Baldé.
Waaw.
Doon mbër boo xamante du xaar yow nga diriger ko. Moom moo lay diriger, kon ñaar ñuy diriger la.
Ñaari attaquant.
Lamb ji baa du gën a neex ci année bi.
Suarez la ak Lewandowski, ñoom ñaar ñëpp ay camp la ñuy wër.
Allahu akbar. Lay ndeysaan.
Danañ bëre bëre bu neex.
Bëre bu neex.
Di leen ñaanal Yàlla ñaari mbër yi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla bu ci kenn am benn gàllankoor ba bis ba. Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Modou, est-ce que waru woon a tegg ñëpp ba fi Siteu? Parce que Siteu tamit dégg naa guddi yi, jël naa benn sëriñ mu ne Siteu bokk na ci mbër yi ëpp mystique ci guddi yi. Làmb ji ndax nekkul risque ci Modou?
Lu waay def mu sotti, Yàlla neex. Yàlla noppi ni démb tey door a ñëw. Siteu ak Modou Lo, Yàlla sama borom bi pare na ci. Njiitu na suñu judd, Yàlla tuddoon tàkkusaan ji ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dëgg la.
Kii war a daan, Yàlla pare na ci, te buñ ci yeggee, ñim ko war a xamal ak ñim ko war a won ak pexe yi mu leen ci war a won bañ def ko ngir mu mën a leer, Yàlla sama borom bi dana leen ko won.
Côté faj, tànk yu metti Sa Touba da koy faj, loxo yu metti Sa Touba da koy faj, mag moo xamante ni ndigil dafa dem ba am problème Sa Touba da koy faj. Bëri na jàngoro yoo xamante ni yaa ngi koy saafara.
Ki nga fi dajal léegi bi muy ñëw lan la yor?
Bekka.
Fam jógee sori na de. Dégg dama ne.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla suturaal ci ñi may jëflanteel. Nit nag boo ko xamut, gisoo ko, jëflante woog moom, mënoo koo seereel dara.
Waaw. Allahu akbar.
Samay mbir nag ndawalal guddi la rek. Faaw nga làmb ko ba daj ko door a xam lim doon.
Laa ilaaha illallah. Allahu akbar.
Ndax dégg nga moom?
Waaw.
Àdduna moo toll foo xam ne dama koy faral di wax, lu Yàlla amut, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, maam El Hadj Malick amu ko, Baye Niass amu ko, Baye Laay amu ko, saa Touba mënu koo am. Mooy ñëpp gëm la, ñëpp doyloo la, ñëpp wóol la, ñëpp yaakaar la, munta ne.
Allahu akbar.
Waaye maa ngi sant Serigne Touba. Di sant sama jàmbaar ji Serigne Saliou bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Nañuy waaj màggal gi bu baax nag.
Waaw, mbir maa ngoog nag. Màggal gi ñëw na de.
Dégg ñun amuñ lu dul màggal Touba.
Télé bi nag.
Serigne Touba Xaadim Rasul, yaakaar yi jàmm ñi. Ahmadou Mbacké. Moodu Mbacké. Moo ne.
Waaw.
Nañ ko santale Yàlla suñu borom bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Loolu rek la sëñ bi woote.
Serigne Saliou lu mu la defal?
Ah, dégg.
Sa Touba, dama gis ñu ne.
Dégg bu tuut foofu.
Sëñ Saliou, xam nga damay bañ mu jooy di yàq émission bi Médoune. Ah, damay bañ mu yàq émission bi. Sa Touba, xam naa ne mer ci sëñ Saliou. Am na fa bu ma fa xuusee rek mën naa yàq émission bi, te am na lu ma ko bëgg a laaj. Am na lu ma ko bëgg a laaj de.
Ñu nga jëm màggal de.
Ah.
Dégg ndaay ak bàyyi li muy neex neex, sëñ Saliou ma ko gënal.
Laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Dégg ñun ndaw ji Serigne Saliou daf ñoo defal lu na ci àdduna.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ku ne jaar na fi. Waaye jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi, ci Serigne Saliou rek lañ ko déggee.
Wallaahi ndeysaan. Lu taamaat de moom rek.
Ñaata doomu aadama la Serigne Saliou jàngal alxuraan?
Bëri na.
Jàngal leen xam-xam. Jàngal leen i xasida. Takkal leen i soxna. Yor leen.
Wallaahi ndeysaan, ku feebar mu faj.
Ñaata doomu aadama?
Bëri na.
Dégg Serigne Saliou ku wéet yaakaar ne yow rek la defal. Waaye man damaa jàpp ne man rek la Serigne Saliou dimbale.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Dégg.
Man su ma toogee 3 fan yu ma jineerut Serigne Saliou sax damay tiit ngir cofeel gi ma am ci moom ak fi ma ko teg. Dégg Serigne Saliou daf may defal ba di ma booleeg ñu may defal. Ay nit dañ may bëgg ngir Serigne Saliou képp di jël seen alal di ko def ci man. Du ñaan lu du dara, dañuy ñëw rek ngir Serigne Saliou. Barki Demba Ndiaye gisoo ma estati ki ma dugal mu nekk États-Unis.
Waaw.
Mu ne ma Sa Touba, mosuma laa gis, mosuma jëflanteeg yow. Waaye Serigne Saliou laa gént mu ne ma jàppal Sa Touba mii sama waay la. Mu envoyé ma audio bi, ma toog ab diir mënumaa wax. Mbir mi jëlee ma kaw lool. Dégg mbiri Serigne Saliou bu ma ciy wax fii laay fanaan. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, njabootam gi mu fi bàyyi. Yal na Yàlla guddal seenu fan.
Amiin.
Serigne Cheikh Saliou, sëñ Moustapha Saliou, njabootu sëñ Saliou gépp rek, bàyyuma kenn.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Waaye kenn du bàyyi soxna Waalo.
Sëñ Saliou, mais xam nga dafa am loo xamante ni ke ko mos rek moo ko xam, te sëñ Saliou nekk na loo xamante ni moom la ndaw ñi xam, parce que ndaw ñi moom la ñu fréquenté ci doomi sëñ Touba yi. Sa Touba, ñu génn foofu dugg ci, dama gis actuellement cellule, bëgguma woon a yàq émission bi. Wallaahi xam nga dama gis actuellement kaso bi ñuy defaraat cellule yi. Man ragal naa politiciens yu bëree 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 bëri ren boo moytu ñu màggalee ci kaso bi. Sa Touba, secret kaso.
Waaw, jaamu Yàlla nag booy dund ci kaw suuf war ngaa jóg ci ñaar yii. War ngaa jóg ci li lay dugal ci am ndog-ndog, nga fexe ba gaaral ko ba mucc ci. War ngaa jóg ci li nga xam ne moo lay muccal ci mbirum accident. Te Yàlla sama borom bi am na secret yu ñu ci may. Dégg wax naa la ko fii keroog, nee naa la man ma liggéeyal la dugg kaso moo gën a yomb yow nga dugg kaso, yow mi nga xam ne dama la ko liggéeyal. Ndax am na benn garab guy sax ci benn tool. Garab gi ñeent lay doon sax ci tool bi. Am na lu ñuy jël ci garab gi, am lu ñu la ci liggéeyal. Boole ko li nga xam ne moom lañ ko war a defal. Dégg ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii?
Baax a baax.
Tey comme ni ma la ko waxee, buñ la ko liggéeyalee dëgg, da nga mucc ci ndog-ndogi kaso, ndog-ndogi accident, mboolem lu ñaaw téef luy dala su gor, Yàlla dana la ci muccal. Te bëri na kilifa yoo xamante ni am na fu ma ci jaar ak ñoom. Yaakaar naa bu yàggul rek am na kilifa gu siiw gu ngeen dégg ñu jàpp ko. Ay mbokkam ñëw, ma jëflante ci ak ñoom. Ma appal leen ci 7 fan. Ca juróomeelu fan ba lañ ko bàyyi, ñu ñëw fii indil ma taraanga ju ne. Mu toog ba 2 heures de matin wool ma boppam, ma envoyé ko sama localisation, mu dawalal boppam ba yegsi ci kër gi. Am fu mu jaar ak man. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla sama borom bi mag ma ciy suturaal. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Sa Touba, jaaro bague de sens, mag ña fonkoon nañ ko lool, waaye jaaro bu baax moo jafe.
Dama koy faral di wax, jaaro képp ku ma ko liggéeyal te mënoo fonk sarax yi muy àndal, jarut nga may woo. Jaaro képp koo xam ne dama la koy liggéeyal. Man yoruma jaaro yu ñuy liggéey di ko teg di ko jal, nga ñëw di commandé di jël, déedéet. Man ku may liggéeyal jaaro danga may woo. Ma waxtaan ak yow. Laaj la sa turu ndey ak sa tur. Liggéeyal la li ma la war a liggéeyal, jénneel la sarax bi, liggéeyal la jaaro bi. Yóbbul ko sama bopp ba ci tëggu wurus bi. Taxaw mu tëjal ko boppam sama kanam. Ma door la ko yónnee. Wala nga ñëw jël sil ko sa bopp ci man. Man noonu lay liggéey jaaro. Liggéeyuma jaaro yuñ teg di xaar, déedéet. Te ñi ma koy liggéeyal itam ñu ngi may dégg, xam nañ ma. Te it yaakaar naa ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy sant bu baax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waa li ñuy tàggoo mooy suñu yitte, muy màggalu Tuubaa.
Boobu bis rek.
Maa ngi ñaan ci barke mboolem ko mos a liggéeyal suñu borom. Képp ku jóg ngir màggale, yal na la Yàlla yombalal lépp, nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amiin waay, amiin.
Ci barkeb Serigne Saliou suñuy jàmbaar ja.
Amiin.
Ci barkeb Serigne Saliou suñu jàmbaar ja. Ñun taalibe Serigne Saliou yi. Serigne Saliou bernde rek la xam. Serigne Saliou sutura rek la xam. Serigne Saliou dimbale waate rek la xam. Nañu gën a góorgóorlu ci dimbale gan ñi.
Suturaal gan ñi te berndeel gan ñi. Te Yàlla rek tax ngir jëmmi Serigne Saliou. Ndax suñu jàmbaar ji ci loolu rek la doon dund. Béthio Maam Bambi Thiam. Moom la rawee ñëpp.
Wallaahi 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 wallaahi.
Daa xool ni Serigne Saliou doon doxe ci bernde, ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Moo ko may lii mu am tey ba jënn àdduna tey. Ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ne nañ ma ko indil. Muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ku dem ba Serigne Touba bëgg a dëkkaaleeg yow, kooku am na loolu liggéey ci yoonu Serigne Touba. Te njabootam gi mu fi bàyyi, ñu ngi koy liggéeyal bu baax a baax. Ndax teggiwuñ seen tànk benn yoon. Njabootu Cheikh Béthio gépp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seenu fan.
Amiin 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 Cheikh Touba.
Ñu ngi def liñ war a def. Li nga xam ne moom la fi Cheikh bi bàyyi woon. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Kon yal na Yàlla taxawu leen, sàmm leen ci barkeb Seydina Mohamed, barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne moom laa yaakaar. Gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba.
Jërëjëf.
Sama xol sedd na trop.
Jërëjëf.
Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Di sant samay mbokki sëriñ yi. Ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ ma taxawoo ci sama bis bii ma jën. Fële ca Bambey.
Wallaay ndeysaan.
Ki nga xam ne moom laa ciy jiital muy Alaaji Masila Jóob.
Ndeysaan.
Alaaj dégg Masila aw ma fayam, sama mag la.
Ndeysaan, nit ku baax la.
Sama xarit la. Sama lépp la, Serigne Touba rek laa koy bàyyee.
Ku baax la.
Xol bi ko Yàlla dénk ak yéene ji nga xam ne moom la am ci sama jëmm ji, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin amiin waay.
Damaa dem keroog Touba waaxu dem ba ci barabu Serigne Saliou. Na ko jënn yitte laa fi indi. Muy Masila Jóob.
Ndeysaan.
Moo ma fi tax a ñëw.
Ndeysaan.
Yow Serigne Saliou, maa ngi lay ñaan. Aw fanam na gudd lool, na ay teraangaam yokk lool, te bu mu dis dara lu ko jaaxal ci àdduna.
Ndeysaan.
Daal di taalaat sama oto jënd.
Ndeysaan.
Lam ma defal ba tax ma ñaanal ko loolu maa ko xam. Te yow am na loo ci xam.
Dëgg la. Wallaahi.
Nit bu la yéenee, da nga koy xam.
Wallaahi.
Te Masila daf maa yéene. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy day ñëw garam bubu ba mu yegg yónnee ma ko.
Ndeysaan.
Man lan laa leen defal?
Ndeysaan.
Te samay nawlay sëriñ lañ. Sëñ Mor.
Waaw.
Mu sëñ Babacar Sy.
Borom jaamal.
Sëñ Mor.
Sëñ Mor.
Sëñ Mor.
Borom Malika.
Ok, cenge wax nga dëgg.
Waaw.
Cenge
Daf may woo téléphone jékki-jékki yëkkati xaalis bëri yónnee ma ne ma Sa Touba sama nawle sëriñ nga, waaye lii maa la ko siyaaree.
Ndeysaan. Oh. Ndeysaan.
Sëñ Cissé borom tawféex sama rakk la, ba dara du dara ñoo doon ànd. Sama xew yëpp day bàyyi léppam ñëw taxaw ma mel ne moom moomu xew yi. Sëñ Fallou Mara.
Waaw.
Jaañ efficace.
Waaw ndeysaan.
Awma seen fay.
Ndeysaan.
Sëñ Àlla.
Bis bi ñëpp a teew.
Sëñ Àlla borom Bambey moom mention spéciale.
Ndeysaan.
Biir Bambey la toog.
Waaw.
Ku ma woo ma jox ko numéro sëñ Àlla, sëñ Àlla recevoir gan ñëpp yóbbu leen ca kër ga.
Ndeysaan.
Taxawu sama soxna.
Waaw.
Ci bis ba ak la ca war lépp nekk ak man laa la wax. Ba may taal sama oto di jënd biir Bambey, sëñ Àlla di ma gunge.
Le roi des arènes Modou Lo.
Boole kook jël alalam def ko ci. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom sëñ Àlla, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed.
Amiin amiin.
Sama xol dafa sedd ci ñoon.
Mor Cissé capitaine.
Mor.
Waaw.
Sama mag la, sama rakk la.
Dëgg la.
Daf maa féete mag, daf maa féete rakk.
Waaw.
Ma féete ko mag, féete ko rakk.
Ndeysaan.
Xam nga lu waral loolu ma wax loolu?
Waaw.
Mooy Mor man ak moom dunduñu ay affaire magay ak ay affaire rakk. Xam nga lan la ñuy dund? Dëgg.
Dëgg.
Lu mu bëgg a wax daf ma koy wax. Lu ma def lu mu warut a def dana ma lii bu ko defati.
Dëgg.
Di ma jàppale.
Ndeysaan.
Ba dara du dara nag. La ma doon xàllal yoon moom.
Ndeysaan.
Ak rakkam Babacar Cissé.
Ndeysaan.
Ba ma seen fay.
Ndeysaan.
Modou Lo. Mention spéciale.
Le roi des arènes. Lay ndeysaan.
Sëñ bi Modou daf may sagal. Modou daf may teral.
Ndeysaan.
Nee naa la Modou aw ma fayam. Li tax Modou Lo aw ma fayam? Modou mu ma xool ba mu yàgg mu ne ma Sa Touba, mu ne ma defaral sa baay dëkkuwaayam.
Ndeysaan.
Ma toj sama kër baay di ko tabax ba mu toll fee mu toll nee. C'est à grâce à Modou.
Modou Lo ndeysaan.
Mu yëkkati alalam di ko dugal ci kër ga. Aw ma fayam.
Ndeysaan.
Démb dañoo toog maag moom ba mu yàgg mu ne ma kër ga fu mu toll, mu ne ko ci finition yi lañ nekk. Mu jékki-jékki ne ma jàmbaar, mu ne ma sama xol la koy seral dëgg mooy kër sa kër baay googu pare ba nga jël sa baay dugal ko ci.
Moom lu baax la.
Mu ne ma loo mën di defal lu dul loolu ndax waajur, mu ne ma man mii di wax ak yow, mu ne ma sama avant may defar dara sama bopp, sama baay laa defaral këram ba pare.
Dégg Modou day ànd ak man ci dëgg, Modou day ànd ak man ci yéene, day ànd ak man ci kóllëre. Moo tax mënu ma ko fay, yemale ma ko ku Yàlla bind.
Waaw, lu leer nga wax.
Kenn la ci man. Te ñëpp gis nañ barki Demba Ndiaye sama xew bi.
Dëgg la.
Modou bàyyi itam yëpp, taal otom.
Te gaa ñi dañuy Dañuy
Dawalal boppam.
Dawalal boppam otom.
Waaye ñu ci bëri seen mbëri duñ fa teg seen tànk.
Dëgg la.
Xewle nañ ba tàyyi.
Ñëw ba Bambey, taxawuma ba maa ko mujj ne ko: Modou, demal nga ñibbi bala ngaa yàq xew yi ndax mbooloo mi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kon aw ma fayam, Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Li des ci carrière am, Yàlla bu mu ci gis dara lu ko naqari.
Amiin, amiin.
Ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Di ñaanal suñu papa père Biram ñi ngi Yàlla guddal aw fanam.
Serigne Ndiaye Papis.
May ko wér. Papis Diagane.
Waaw.
Sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la, aw ma fayam. Mook Serigne Ndiaye bokk nañ ci ña fa jiitu, waaye kenn du père Yaram Gueye.
Waaye yaaram ndeysaan.
Père Yaram Tiwaawoon la ko xew wi fekk. Motoom la taal ñëw fekk si ma Bambey, moo ma jiitu Bambey. Damaa jékki-jékki rek gis mu envoyé ma vidéo bi mu toogee ci fi ñuy ñaanee.
Ak bàyyi góor a photographe.
Bàyyi góor, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Barki démb la fi ñëw indil ma photo yi bëri.
Borom yarawaay.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla guddalu fanam. Bàyyi góor sama xarit la, sama lépp la. Waaye dégg maa ngi lay sant yow it.
Jërëjëf.
Ndax yéen it, yow ak Modou mi, da ngeen dagg seen yit yëpp ñëw ngir sama jëmm. Modou Anta sans frontière, Lamine Luc TV. Gars yi awma seen fay. Defalu ma leen, man libalu ma leen loolu.
Dëgg la, nga baax.
Wallaahi la azim. Keroog bis bi daf ma mujj dépassé. Ñëpp ñëw ngir sama jëmm.
Bambey keroog.
Mënu ma la wax ñaata oto ñoo jóg.
Non, embouteillage am.
Départ fii ñëw foofu ngir sama jëmm.
Bambey.
Sama xarit yi jógee Touba. Ñaari minicar lañ luyee, yu bokkut ak oto yi ndaw yi. Ñëw ca takk ga. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Ci barki yonent Yàlla Muhammad. Baba Kampal.
Baba Kampal.
Baba aw mu fayam. Sama nit la, day sonn ci man, di ma defal lu ne. Ak doomu ndayam Ousmane Si Jesner, Abdou Seck sama xarit bi nekk Brésil. Aw mu fayam. Mboolem kuy dégg sama kàddu, su ma nekkee fii di lim fi la ñuy fanaan. Waaye kuy dégg sama kàddu te xam ne am na ma ak yow kóllëre rek, na nga xam ne maa ngi yeesal sama cant ci sa jëmm ji. Di la ñaanal itam Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko. Yàlla jàppandi la sa lépp ci daraja Seydina Muhammad. Ñi nekk bitim réew.
Waaw.
Lépp lu fa waay yittewoo, Yàlla na la ko Yàlla yombalal.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax tukki daa metti, alaaj dégg. Bàyyi sa njaboot, nekk ci àll bi, di wut loo leen suturaale, loo leen terale. Yàlla leen ko Yàlla yombalal.
Amiin.
Ci barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi santaat Serigne Saliou bu baax. Di ñaan Yàlla ci barki yonent Yàlla Muhammad. Suñu mbokki tijaan yi, suñu mbokki xaadir yi, suñu mbokki laayeen yi. Màggal Tuubaa gi nga xam ne moom lañ dëgmal.
Waaw.
Seen bis la. Ndax murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ñoo bokk génn kër guñ jógee, ñoo bokk génn kër guñ jëm.
Waaw. Dëgg la.
Mooy kërug Yàlla suñu borom bi.
Ci lu wér.
Te koo fi yaakaar ku ne gannaaw Yàlla, Yàlla la yaakaar.
Dëgg la.
Tey jii, tey ñoom ñëpp, lu ñu am liggéeyal Yàlla ak Rasulullah moo leen ko may.
Waaw. Dëgg la.
Te ñaar ñoo fi nekk. Tey suñu jàmbaar ji muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, lu mu am ci yoon, liggéeyal Yàlla ak Rasulullah moo ko may.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi, wallaahi.
Maam Alaaji Malik, lu mu am, liggéeyal Yàlla ak Rasulullah moo ko may.
Mooy dëgg la.
Kon tey nañ xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te ñu xam ne màggalu Touba gii ñu dëgmal, Sëñ Touba wootewu ko ngir lu jëm si ci boppam.
Waaw.
Kaa leen santale ma Yàlla sunu borom bi la wax. Nañ dem santale ko Yàlla.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, buñ jógee ci màggal gi ñu dëgmal gàmmu gi.
Leeral nañu de.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Kilifa diine yi ci réew mi yëpp, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Nawetu ren bii maa ngi ñaanal baykat yi. Yàlla bu ci kenn yaakaaram tas.
Amiin.
Yàlla nañ ci dajeeg tawféexi Serigne Touba.
Amiin.
Yàlla nañ ci dajeeg ngëneeli Serigne Touba. Yàlla nañ ci dajeeg njariñal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba léppam njariñ la. Yàlla nañu Yàlla defal tawféexi àdduna ak alaaxira. Sant nañ bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant waa Bambey yëpp nag, bàyyuñ kenn ndax gis nañ nit ñu taxawoo. Sant waa Touba gépp. Man dégg awma droit def erreur. Dégg man doomu aadama yi dañ maa bëgg. Wallaahi lazim, doomu aadama yi dañ maa bëgg. Waaye alaaj dégg dinaa ñëw fi ñu war a jeexalee.
Waaw.
Ci jëmm ji nga xamante ni Yàlla da koo tegoon ay nat te mu jóge ci muy Lac de Guiers 2.
Walla.
Ndeysaan la.
Alaaj dégg.
Waaw.
Lac de Guiers 2, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Muy nit ku baax. Dégg, Lac de Guiers dana lakk ñu bari.
Wallaahi, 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 wax dëgg.
Daa mënut jënd di leeral. Waaye bis bu mënoon a jënd ba wax, Sénégalais yi dana bëri ñu am gàcce, dana bëri ñu toogaat seen ruq.
Wallaahi.
Dégg, est-ce que xam nga ne Lac de Guiers 2, problème yii nga xam ne moo ko dugaloon kaso, mu doon natt bu Yàlla teg ci kawam, il n'a rien compris, yëgul sax lu xew.
Wallaahi, xamul dara.
Lac de Guiers 2, alalam sax daa demaale ci yëf yi.
Ndeysaan.
Prétexte lañ ko def. Dañ ko utiliser. Utiliser image am. Waa dégg, dama bëgg Sénégalais ñu yeewu tuuti, sàcc dana vidéo boppam.
Déedéet. Sàcc du vidéo.
Filmal leen ma, maa ngi nii, taal leen caméra yi. Ci ku amee tur noonu. Ndax dana ko def?
Non, non.
Nit ñi nañ jël soir seen xel yi, tuuma yi bëri na ci kawam. Te xamuñu nu mu demee. Kenn du dégg tëll rek ne damu na. Dañoo jékki-jékki rek gis ay image. Di woo ay influenceur, di leen fay ngir jëm a saltel deram. Waaye jaam, Yàlla suñ borom bi moo koy teg nattu, te saa yu ko jeexale mu jeex, te jeexal na ko ci jëmmam ji. Lu tax xam nag daa yàggut. Yéen a ngi fi, maa ngi fi, lu ñuy gën di dem ngeen di gën a xam. Waaye li ma koy ñaanal daal mooy Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, moom Lac de Guiers 2. Yàlla sàmm ko, nit ku baax la. Lac de Guiers 2 la Yàlla may lu mu may benn mbër ci làmb ji. Moo ci gën a néewi defet. Benn defet lañ wax ne moom la am ci arène bi, di ko laam-laamee. Fu ngembam laalee suuf. Ban mbër moo ko fi am ci VIP yi?
Jaaxal na ñoom ñëpp.
Kon yaakaar naa catam lii kese la woon. Lii natt bii kese la ko Yàlla mënoon a teg ci lii nii, ci li des ci dundam. Te Yàlla na fi yam. Lépp lu muy yóotoo ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal Alioune Seye 2, ndax damaa nekkandoo woon ak moom bi ñuy yóbbu Lac de Guiers 2. Alioune Seye gis Lac de Guiers di dem, mu mel ne xale bu ndaw di jooy comme xale. Ñu koy nax di ko jox ndox. Loolu xol bu rafet ak bëgg nit ki ak yéene ak mën a sonn ci doomu aadama moo koy def. Kon Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Li mu bëgg ci àddunaam moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Baay Faal gi muy dund te muy dëgg ci moom, Yàlla na ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp taxaw, niital ko aw yoonam. Dëgg, man lu baax rek laa xam. Man boo ko defee rek dama lay bëgg. Sama yoon newul ci leneen nag. Man boo baaxee rek ma bëgg la, barke Cheikhul Khadim. Sant naa ñëpp, ku déggul sa tur rek na nga xam ne maa juum. Di sant sama chauffeur bu baax a baax, Galaay. Galaay awma fayam. Mohamed mii damay nekk Touba, livraison yi, bagage yi, GP yëpp moo koy yóbbu. Te duñu onk, duñ ma wax dara. Ci sama yitte ci la ñuy dox guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Ak ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ci kër gi, sama doom Kumba Coro, wallahi awma seen fay. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla sàmm leen, taxaw leen, ak Ayda Saw sama doom. Ñoom ñëpp rek, sama soxna Maam Jaara, sama soxna Ndey Penda. Bàyyuma kenn. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Muhammad, sangub sang yi. Jërëjëfati Serigne Touba.
Sa Touba mu Sëñ Saliou la ñu dalaloon tey ngir waxtaanee xam-xam, waaye ngir waxtaanee li jot a xew ci làmb ji, combat Ama Baldé ak Franc bi ñu yëgee ne taxaw na rek, dañoo xel yëpp dafa dem ci moom. Gis ngeen ni mu ci waxee, dana ci gën a xuus nag beneen yoon. Gis ngeen li mu leeral ci làmb, gis ngeen li mu leeral tamit ci li nga xamante ne mooy xam-xam, mooy tax nit ki jaare fa àddunaam jag. Ay ca mbokk yi, ni ma daa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.